Sénégalaise est en danger. Loolu, il faut qu'on ose le dire aussi. Et bi ci topp mooy il faut pas qu'on ait froid aux yeux aussi. Il faut ñuy waxante les choses telles qu'elles sont. Tey li nga xamante ne moo am, waruñu bàyyi kenn muy protéger kenn. Donte yow xam nga ne lii nii taqe nga si, comme ni ko Ndiaga waxee, jël nga les devants, gaaw génn réew mi, tu as les moyens sax, suñ la si limee nañ la defal mandat d'arrêt international, ñu jëli la indi la, parce que ñun nag suñu santé bii duñu nangu ku ko salfaañe. Qu'en est-il de leur femme? Bu ñu fàtte ne ay góor la ñu jàpp, ku si amul soxna am nga coro. Nañu waxante dëgg, sa soxna wala sa coro boobu noonu mën na seq ak keneen. Léegi feebar bi di law, di continuer di dem jusqu'à quand? Ñun ñëpp suñu société, nous sommes en danger. Nañu wax ñi nga xamante ne ñoo si bokk, yoon teg leen loxo, parce que li ñu def dafa grave. Ku ci nekk say cas contact, ñi nga amanteel cas yi ni mel, war nga ko teg sur la table du procureur de la République, ñu poursuivre leen. Amul ragal, amul jéem a aar kii que ce soit, ak koo mënti doon nag. Je pèse bien mon mot, ak koo mënti doon, waruñu ragal a dem vers yow, parce que yow yaa def choix wu wàllaate feebar te xam ko. Au nom de quoi? Mais ban société la ñu nekk Sénégal tamit, ba nga war a def lu la saf yow? Waxuma sax man ay góor jigéen ak yooyu, du ma juger doomu aadama, du ma Yàlla. Ku ci nekk, Yàlla sunu borom, bés boo deewee yàgg sa bàmmeel la. Kon li ngay def ci kaw suuf, yow rek la engagé. Mais ñun nag sunu santé publique, on en parle. Man loolu moo ma intéressé ci dossier bi.
Qui est grave.
Voilà, man c'est ce qui me concerne. Man li ma concerné man te ñor ma ci dossier bi, loolu la.
C'est la santé publique.
Ki ko def te ñu xam ko, ki ko def te xamuñu ko, ñoom ñëpp laa boole ci benn pot. Ci lu leen neex rek la ñu nekkoon. Nañu waxante dëgg, defuñu loo xam ne dañu koo def parce que xamuñu ko. Dañoo wax ne transmission volontaire, nga feebar ba pare xam ne man damaa feebar, lii may def nii mën naa ci wàll nit ki feebar, mais loolu mooy sama objectif en réalité. La ca ne ci suuf, dañ leen a fay, fay ñu leen, quelles sont les intentions, on ne cherche pas à comprendre. Mais na yoon def li mu war a def ci dossier bi. Man pression, quoi que ce soit, man justice sénégalaise bi dama ko wóolu et jàpp naa ne pression ak fu mu munti jógee du tax ñu mettre suñu vie en danger. Sénégal nag fi mu toll nii, ku képp ku fi yeewoo ku ne, mais da ngaa war a tiit bu baax a baax. Jot na, parce qu'il s'agit de notre santé publique. Wér-gi-yaram mooy lépp. Ak Sénégal fi mu tolloon ci xeex sida, réew mi fi mu tolloon ci xeex sida, avancé yu remarquable yi ñu ci am tey, ay nit yoo xam ne ci réew mi la ñu dëkk, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, di jël décision ñoom di seq ak ñeneen pour wàlla leen feebar bi volontairement. Mais ñooñu, loolu c'est pas humain, du yëfu nit, du yëfu nit. Il s'agit de la santé publique, amul protéger kenn. Képp ku bokk ci dossier bi, na yoon dem envers moom. Loolu laa wax, bu ñu fi protéger kenn, parce que bu ñu chercher à protéger une tierce personne, après nag le mal dafay continuer di law. Mais ñooñu noonu seq ak ñii ñu jàpp, am na ñeneen ñu ñuy seqal. Moo xam jigéen la, moo xam góor la, feebar baa ngi law, ñun xamuñu ko, et mën na law ba agsi si ñun, maara day taali. Loolu nag il faut ñu arrêter ko déjà présent, et loolu je pense que seule la justice sénégalaise peut le faire, parce que Yàlla moo xam li tax mu leeralal ñu lii.
Wala dafa am lu may leeral rek. Muy xam nga dañoo jàppoon Amadou Ba boo xam ni frère am moo ko bett ci néeg bi. Mu ko bettee ci néeg, tëj néeg bi, dem wooyi police. Ça fait 15 jours.
Waaw.
Moom ak Góor a Jaxate.
Ñu ngi leen doon àtte nii.
Bi ñu andee police, ñu ubbi néeg bi, ñu fekk leen ñoom ñaar. Góor a Jaxate mi ñu invité dafa wax ni moom Amadou moo ko woowoon ni ko kër gi kenn nekku fi. Tey àtte nañ leen ba tëj leen 5 ans.
Ak amende 3 millions.
3 mois, 1 million 500 kenn ku nekk.
Kenn ku ne muy 3 millions.
Muy 3 millions.
Gis nga, li ma bëgg a wax mooy chaîne de transmission yi. Nañu ñu ko toppal.
Foog ñu dagg ko.
Il faut ñu toppal ñu ko, ñu mën ko dagg. Buñ ko toppal, duñ ko mën dagg na fi. Mën na law ba dem si ku nekk si ñun ñii.
Et il faut dire, Ahmed, que ñi ñu wàll nii itam, ñi ñu dévoilé ni ñoom lañ wàll, ñoom itam am na ku leen wàll. Alors la racine du mal, je pense que il faudrait la chercher ailleurs tout de même.
Waaw Nafi, sa laaj bi, est-ce que dinaa ko tontu?
Ah.
Xam nga olof dane kuy wàlliyaan kuy wàlliyaan daa fekk sa dëkk tëggul.
Dama jaxasoo de man diggante démb ak tey moom.
Kuy wàlliyaan daa fekk sa dëkk tëggul. Xam nga olof boobu.
Ouais.
Voilà, ñii wax nañ li ñu war a wax ci mbir mi. Man nag xam nga mbir mi dañ ma cee laaxaale.
Da nga demoon République bu Kër Massar.
Man Kër Massar sax boo mu ne woon dem fa nii te ma réer, Yàlla xam na ko.
Non.
Non, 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 xam nga.
Ñu taf ci sa photo quoi. J'ai tout de même compris, parce que ba ñu wax ay jam ñaajoog ay yu ma xamul, ki ñu jàppee jam ñaajoog, ki ñu lii, ki ñu laa, loolu.
Réew mi da koy déglu fi mu ne.
C'est ça, yow ñëpp lay déglu parce que dañ laa tudd.
Déjà dëkkuma jam ñaajo.
Ñun jot nañ fu ne
Sébikotane laa dëkk, commune bu ñu naan Sébikotane laa dëkk.
Te kenn jàpp la, yaa ngi nii ci plateau bi toog.
Beneen bi mooy Liste bi gendarmerie jënd amul AND. Ahmed Ndoye laa tudd. Bi ko ñetteel mooy yéen ñi koy wax, yàgg ngeen ko wax lu tolloog 2 at a ngi nii ngeen ma koy jiiñ.
Ah bon?
Naa la sooy dugal téléphone.
Ah.
Yéen ñi ma koy jiiñ lu tolloog 2 at, ba ngeen ma ko jiiñee, delluwaat ngeen xoolaat vidéo ba la ma leen ca waxoon, mu ngi fa tege ba léegi.
Ci benn tiset boo soloon.
Man jox naa leen adresse góor jigéen fi muy dëkk. Bu ngeen ko bëggee, da ngeen di dem ngeen xooli ko foofu. Yàlla dafa dogal bi ngeen ma koy jiiñaat nii, moi au moins xew. Man moi au moins laa leen di defal. Man moi au moins musuma nuroo les pyjama góor jigéen may photo woog moom muy Njaga Sekk. Moi au moins ki ñuy tudd ci mbir mii di Djiby Dramé, musuma anniversaire ba may souhaiter joyeux anniversaire de la part de benn góor jigéen Njaga Sekk. Moi au moins man kenn musuma tudd ci yooyu. Moi au moins kii ñuy tudd nii muy Pierre mii, mais bras droit wu Mélenchon la. Moi au moins man musuma jël ki daganal góor jigéen Europe indi ko suñu université bi. Moi au moins man musuma def loolu.
Moi au moins sur le Waaw.
Moi au moins. Kenn baa jaxate live na fi lu ne, musuma live wax ne man ca toolo ya ca Sébikotane dama faa séq ak góor jigéen Njaga Sekk. Man kañ bu ngeen bëggee góor jigéen, xam ngeen fi mu nekkoon, seeti leen ko foofu te ba ma. Te seeni wax yi ngeen di wax manumaa déstabiliser, manumaa tee xëy si fii wax li ma bëgg a wax.
Wallaahi.
Te bu subaa leneen lu ma am droit critique ko wala bëgg koo critique, dama ko koy critiquer nu mu ma neexee. Maanaam terew maa sax nelaw. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ki jekk ci góor jigéen xam ngeen ko, ki ñuy tudd góor jigéen di ko tudd xam ngeen ko, ki fi nuróolee góor jigéen sol pyjama pyjama xam ngeen ko. Bu ngeen ko bëggee dem leen seeti ko foofu, te joxoon naa leen adresse. Loolu laa am lu ma ciy wax.
Ma ndaw talal la ki bokk ay xarit ak ay góor jigéen. Toi au moins amoo xaritu góor jigéen.
Déedéet, musuma nuyu góor jigéen, xam ne kii góor jigéen.
Dama la koy ndawtal.
Certifié ma teg ko sama loxo. Musul am wala ma bokk ak moom.
Maa la yóbbante loolu, dama la ko ndawtal.
Ñi ma xam dëgg xam nañ loolu ci man. Waaw, te ñaari yoon laa mos a dem Gambie tamit. Loolu it na leer. Ñaari yoon yi ma dem Gambie, benn bi Youssou Ndour moo ma yóbbaale woon concert staffam, ma couvrir ko, nekkoon responsable Seneweb. Beneen bi Wally Seck laa àndaloon. Bu Wally Seck boobu, Yàlla dogal na ay nitam fa woon ñuy feeñ ci télé di wax. Jotaay ba ma toogoon ci hôtel ba seen ab góor jigéen muy ñëw, damaa jóg dem sama yoon. Ba ma wooyee tudd sama tur, damaa tourné saaga ko ndey. Ne ko man fu góor jigéen toog du ma fa toog, du ma nuyu góor jigéen, du ma bokk ak góor jigéen jotaay. Ñi ko fekke woon yëpp ñu ngi ci télé yi di wax, du ñàkk dinañ jénn seede.
Ñaareelu bokk
Waaw, man lii ma wax, ki tax ñu may jiiñ góor jigéen na jénn wax ko.
Ñaareelu bokk nga ci ñiy xeex pour ñu criminaliser.
Ouais, surtout.
Góor jigéen. Chaque jour ma wax ko, wax ko ci français, wax ko ci olof. Xam nga Bougane dafa jénn fii défier. Ne ku ñemee na wax ne dinañ criminaliser góor jigéen bu ñu jëlee nguur. En français, ku ñemee na ko wax. Kenn waxu ko. Te moi au moins sama activité yi may def yëpp, sama waa dëkk ñooy cotiser ñu def ko, benn lobby financé wu. Gars yi génne fu ñu jëlee xaalis.
Momo Cissé.
Sama dëkk da doon tëgg nag, nga baal ma, moo tax man mu woon a wàlli yaan.
Ku sa dëkk di tëgg doo wàll ñun ñii
Momo Cissé, on parle d'une affaire très sordide tout de même. On en rigole, mais c'est d'une gravité énorme.
Man de très.